Ngi commencé bari, résultat provisoire yi mu ngi génn. Lan nga ñu mën a wax ci jeexitalu émission, ci jeexitalu élection yooyu?
Waa, xam nga, dama am lu ma ñaanoon ca Kaaba ga. Dama taxawoon ci Kaaba gi ñaan, mi ngi ci internet, mi ngi ci TikTok bi, mi ngi fépp. Boobu maa ngi ci Kaaba gi, jour bi may njëkk a def sama aj ci biir Kaaba gi, war a tawaaf. Ay tawaaf bi ma njëkk a def, bi ma paree rek dama jublu ji ci Kaaba gi, taxaw ñaanal Yàlla ne yal na Sénégal am jàmm.
Amiin.
Yal na Sénégal am jàmm, parce que man fi laa yeewoo, te lu ma am Sénégal ma ko gënal, te jàmmi Sénégal jaral na ma lu ne. Kon Yàlla bu Sénégal am fitna. May ñibbisi, maam Yàlla ji taw 3 fan. La 25 la commencé taw ba le 20, Ba le 27.
Sept.
Ba ma pare dimanche, taw bi sebet. Keroog bi nga xam ne génn naa defaat sortie ci 2STV, yaakaar naa ci bisu vote bi dimanche, maam Yàlla ji tawaat. Man ma koy gën a ñaanaat Yàlla sama borom ne yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi.
Amiin.
Ñi nga xam ne ñoo seqoon mbir mi, man ragal naa ni coow mën na bañ a am.
Lu tax?
Kenn ku ne boo amee la nga am ci biir assemblée, ñu gérer ko ni ko sénégalais yi bëggee. Ku nekk góorgóorluwaat bu présidentielle yi ñëwee, sénégalais yi noonu la ñuy defaat, xool lu ñu war a def ñu def ko. Lu jàmm réglé wut, rayante du ko réglé. Ndax saa yu rek rayante ñëwee, am na ñoo xam ne dañuy tiit, te sénégalais li nga koy gis nii, kenn ku ne bëgg nga problème ci sa yëfi bopp, mais bu sénégalais yi jaxasoo nga tiit, ndax dafa xat te ñëpp a bokk ndey ak baay. May ñaan nañu xam ne kilifa diine yëpp fii la nekk. Li daan xew ci yeneen réew yi, ñun mën nañ cee mucc, ndax dañoo am ay mag ñu baax.
Mucc ci, est-ce que dina yomb? Ndax ginnaaw bi élection yi amee rek, leader bu nekk ci parti bu nekk ñu ngi génn ne ñoom ñoo am majorité, ñii di ko wax, te décision finale bi ñëwagul. Est-ce que jàpp nga ni yoon boobu noonu, bu ñu ko toppee, jàmm dina mën a?
Waa, paix mënut a ñàkk, te deux fois mu am. Ba trois.
Koo jàpp ni mooy paix?
Man.
Waaw.
Fi mu ne nii ma toll nii ci réew mi. Man la ma doon wax, wax naa ko ci élection yi avant may dem. Ñu des na ku ma seet ci suuf, ma wax ak yow ci suuf, ñu waxtaan ci suuf, gisante ci suuf, wax ci suuf.
Sagara ngi xeeñ de. Sagara ngi xeeñ de, yaay.
Waaye bis bu xeeñee, na gilli rek te xet-xet gi neex. Lépp fi Sénégal la xewee. Ku ma jël ci suuf, ndax loolu noppi naa ci avant may dem.
Dëgg la.
Boo leen xoolee vidéo yi ma defoon, dëgg Sénégal nag du mën a neex ci ñenn ñi, parce que am na ñoo xam ne bañuñu dëgg sax, mais fi ñuy jëlee mooy li leen seen xel di jox. Nit nag, ba nu Yàlla defee ay doomi aadama yu complet, nañuy ànd ak sunuy sago ci sunuy xalaat ak sunuy gis-gis. Ndax bët yenn saay mu wan la nga ni jàkk, waaye jàkk ba mu lay wan fulu mën na caane, seytaane mën na caa laxasu. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Soppe yi, xarit yi, mbokku taalibe yi, tarxiya bu waay mën a ne, Soxna Aida seen xarit, Soxna Aida seen yaay, Soxna Aida seen jigéen ci ñii ci ñee. Man ku may bëgg rek, sëriñ bi rek nga ma bëggee, ndax man sëriñ bi rek laa bëgg, ginnaaw Yàlla ak yonent bi. Ah, man damaa bëgg Sëriñ Saaliw. Natt bi damaa dal ci sëñ bi, mu dimbali ma lool ba nga xam ne rusuma wax juum ne leen maa ngi jéggalu, rusuma tooñ ne baal leen ma, rusuma jéggi lu ma warta jéggi, delluwaat sama beneen tànk ne leen jéggalu naa leen, parce que nu ma mel yéen a ma ko def. Waaye nag Wally Seck sama dooma, sama xol bi bëgg moo ko bëgg, te dootuma ko fàtte ba mukk, te dootuma ko bàyyi ba mukk. Te la ma leen waxoon rek, bu ma génn, bu ñu paree, képp koo xam ne bëgg nga am looy wax ak Soxna Aida, ngala maa ngi leen koy ñaan bu mu doon yëfi média.
Ñëwal ba ci yow.
Seet leen foo leen ko bëggee ak noo leen ko bëggee, ma fekk leen fa. Te ku ne bu ma taseeg Soxna Aida du ma daw, daa fekk fekkuma la fa.
Daa fekk confrontation.
Su ma la fa fekkee, waxuma la daw, waaye say daal la ngay fob dem.
Am na solo, am na solo.
Waaw, maa ngi jéggalu.
Jërëjëf.
Waaw, damaa tàmmal nit ñi lu neex ak mbégte.
Waaw.
Di leen ñaan ngeen ñaanal man li ma jaamu ji woon, Yàlla na ma ko Yàlla nangul.
Amin.
Ma ne li ma jot a am ci yonent bi, maa ngi leen di ñaanal Yàlla na réew mi am jàmm.
Amin yaa
Yàlla na xale yëpp am liggéey.
Amin.
Ku ci am sa waajur mu am feebar, Yàlla na ko Yàlla saafara.
Amin waay, amin.
Waaye ku ci am feebar tëdd ci lalu hôpital, Yàlla na nga jóg. Ñi ci prison yi, Yàlla na leen Yàlla génne. Poos yi amul dara, Yàlla na ci Yàlla def dara.
Amin waay yaa
Ñi am seeni soxna ñu am dëngoo, Yàlla na ko Yàlla defar. Ñi nga xam ni it danoo am seeni soxna, seeni borom kër a dem wan leen ginnaaw, Yàlla nañ dellu si. Njaboot gi barkeel. Ñi yor doom yi jubadi yi, Yàlla na leen Yàlla jubal. Ñi yor doom yi jubi, Yàlla na leen Yàlla sàmm. Ci daraja yaa Rasulullah. Ñaan gi laa bëggoon a yóbbu 2S, tasaare ko sénégalais yi.
Kon jox naa leen ko. Lépp lu ma am ci yonent bi, yàlla naa ko bokk ak yéen. Yéen ndax yéen a ma yóbbu, ndax Wally ki ma yóbbu Sénégal gépp la ma yóbbul wan ma yonent bi. Waaye ba may ñaan ci yonent bi it, Sénégal gépp laa ko ñaanal. Lu ma fa am, yàlla nañ ko bokk ci daraja ya Rasulullah. Faramaaree ni sama doom yi, bég naa. Salbe.
Waaw, ndeysaan, Tata Salbe ku baax moom it.
Kooku day sama mag.
Ndeysaan.
Ndax bi ma nekkee ndaw nekk ci xoltu gerte yi, moom bokk na ci ñi ma xam.
Ndeysaan.
Booba commencé gul sax liggéey, ndax booba lu tuuti laa.
Ndeysaan.
Booba li Yàlla def ci moom defagu ko ci moom. Booba xale bu tuuti laa, yor sama xoltu gerte yi nag. Mag ñëpp di ma fat. Moom daf maa yar, dafa doon sama mag, di sama yaay, di sama sœur. Démb ñu ngi dagg benn vidéo am di ma ko envoyé. Waaye daal maa ngi koy sant bu baax. Di ko ñaanal Yàlla ci darajay Rasulullah. Yal na Yàlla yokk jàmmam.
Amiin yaa
Li maa ngi ñaanal ñëpp ñi ma bokkal liggéey bi. Di ñaanal ñëpp daal, yal na Yàlla defal leen jàmm.
Am na solo. Nii lañ koy defee saa su ne à travers Univers Info TV, Africa Press 24. Mu doonoon waxtaan bu am solo ak ajaratu Soxna Aida moom Serigne Saliou Mbacké. Donc dégg ngeen leeral yi, yaakaar naa ni waxtaan bi bëri nay njariñ. Lépp loo xamante ni jub na si suñ borom la rek, lu si dëng ci ñun ñi nga xamante ni matuñu, ay jaam rek lañ. Toujours rek, c'est un plaisir de vous servir ak votre humble serviteur Petit Gallo Sow, sama cadreur yi, macha Allah, Baye Sidi, sama Baye Fall bi, maa ngi lay jaajëfal. Amath, maa ngi lay jaajëfal. Mais aussi di profité waat encore ci occasion bi di ñaanal sama frère yi ak sama sœur Serigne Saliou Sow, Ndey Daaro Sow, Pape Cheikh Diop. Yàlla na leen Yàlla yërëm, xaare leen aljana.
Amiin ci daraja Rasulullah.
Doon na lu metti trop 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 trop, lu ñu bett, lu ñu xaarul woon, mais suñ borom nii la ko bëggee. Dañuy leen di continuer di leen ñaanal, fas yéene sàmm kóllëre bi nga xamante ni suñu borom dogal na ko suñu diggante ak ñoom. Ndax kóllëre weesuwul nga bokk ak nit direct, kóllëre weesuwul nga bokk juddandoo nit, kóllëre bokkul nga.
Non, metti na.
Doy na waar, Yàlla baax na.
Waaye Sant rek. Ñi dem, ñu jot a dem, xam nañ fi ñuy féete. Ñun ñi demagum, yàlla na yeex.
Amiin.
Te ñi dem, yàlla na leen suñu borom jéggal, àtte leen ci yërmandeem. Man mi démb am naa ko ci sama koñ, sama dëkkandoo Bintu, nit ku baax, yaayu Faatu, yaayu Ama. Di leen ñaanal seen waajur wi dem, yàlla na suuf sedd ci kawam. Ndax weer wii weeru yërmande la, ndax weeru Màkka la, weeru nawet la, weeru yonent bi la. Kon ñu ngi ciy ñaan yàlla na leen yonent bi teerul boppam.
Amiin.
Yàlla na leen jéggal seen yu njëkk ak seen yu mujj, te àtte leen ci yërmandeem ci darajay Rasulullah.
Serigne Saliou Sow, Ndey Daaru Sow ak Pape Cheikh Diop.
Ñun ñëpp ñu ngi leen di fasaaleel ak Bintu. Ñoom ñëpp ñëpp ñi nga xam ne say way dawlo lañ, ak képp ku ko am ci àdduna bi, ñu ngi ñaan yàlla na leen sunu borom téyel boppam, atteel leen boppam, uufal leen boppam ci watu Seyduna Muhammad ci darajay Rasulullah.
Amiin. Amiin. Di masawaat toute la famille Sow, toute la famille Diop ak toute la population kelloise. Ni lañ koy defee tout le temps, continuer liggéey bi rek. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen jox rendez-vous très bientôt ak beneen invité. Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup.